Jële toroxlu leen pour ki leen bind, pour ku leen bind. U'budu rabbakum, su ngeen ko xamul, la si xalaqakum, moo leen bind. Du yéen rekk nag, su ma leen bindoon yéen rek kon furtaak man cee am ak fàtte. Maa bindaale wala sina min qablikum. Sa papa maa ci la bokk, sa papa papaam ci ñi ma bind la, sa yaay ci la, sa yaay yaayam ci la. Fooy jaar ba génn ma? Ay waa jile, jaamu leen ci leen bind te ngeen ñàkkoon, mu génnee leen ci yéema ndéeg ñaw ñawam ci ndox mu feesul ténk, couleur bi di benn, mu génne jëmm yi couleur yi wuute. Jaamu leen kii. Su fekkee sa bopp daf la jegeñ, maa bindit sa baay, xool ko bu baax. Jàllal, maa bind sa baayam, bind baayi baayam. Fi la gën a proche rek lay jëkki. Sa boppaa la gën a jegeñ. Li la sa yaay di jegeñ jegeñ sa baay, sa boppaa la gën a jegeñ. Ginnaaw sa bopp, sa yaay, sa baay. Aha, jaamul ki la bind. Soo ko réeree, moo bind sa ndey ak sa baay. Mu ngi topp de, xam nga mu ngi lay daan léegi, mu ngi lay daan. La si xalaqakum wala siina min qablikum laallakum tattaquun. Su ngeen ma xamul mu jaajuwaat. La si jaala lakumul arda, asamaan la waroon a jëkk a tudd, mais asamaan moo gën a dànd nit suuf, suuf a gën a jege nit. Mu jëkki ci suuf door a yéeg nag jëm kaw. Bi mu duggee ci sa bopp, ci sa bopp jegeñ la, mu rocceeku ci sa bopp, joxoñ sa pap moo la gën a jegeñ ci bokk, ricc sa pap dem ci jamaadaat yi ni fa ñukk asamaan, donte moo ëppoon daraja it, mu jëkk fi la gën a jegeñ rek, ne moo binda suuf génnee ci li ngay dund. Dégg nga toftale bi? La si xalaqakum yéen, wala sina min qablikum, wala si jaal lakum al ard. Ba mu ca noppee mu joxe asamaan wa samaa binaa alimul mulk malakut jabarut naasut. Maa bind asamaan, asamaan yi juróom-ñaar. Ku ngeen yaakaar ne, ku ngeen yaakaar yéen ñépp la ma waxoon sànq. Kan nga defee ne yow mën naa yëkkati mbaar mu amee poids ni asamaan te caru ko caw koog dara, kenn nangu ko ko ronul? Ah, fa jaalnaaha saqafan mahfuusan. Kenn foogagul ne asamaan dina dal ci sa kaw te benn bant kii caw ko nga gis ko. Ku fi yëkkati woon mbaar mii te amul bant te di nit, kenn du ko ronu, mbaa ku koy ronu ci gees ak téenu ngay dëkk. Inna laa yumsiku samaawaati wal ardi an tasuula wa la in zaalataa an namsakhuma min ahadin min baad wa samaa banaynaa bi aydi wa innaa la muusi'uuna wa arda farasnaaha fa ni'mal maahiduun wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni la'allakum tadhakkaruun. Borom doole ju bare jooju, ku teel a làqu ci moom doo tiit, doo rus. Arab ba noon na: allahumma inni as'aluka bi nuuri wajhika, nuuri wajhika allazi hannat lahu alwujuh wa bi nuurika allazi saqafat ilayhi al absaaru an tahdini ila siratika alxaasi. Nga defal ma ko idayatan tasrifu biha wajhi an kulli matlubin siwaaka wa xus bi naasiyati ilayka ilayka. Nga def ko aqsu inaayati yaa zal jalaali wal ikram. Yàlla nu Yàlla defal loolu. Yàlla bu mu bàyyi suñu biir dong mu pàndang, Yàlla na ko yëral boppam, yoral ko boppam, xëccal ko boppam, jëmenu ci boppam bi jaaxe xayril lanim Muhammadul Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Wa innahu nazala al muxtaaru inda abi ayuba amilu rahli musdar al ghidami.
Saakiniha afdalu salaati wassalaam. Réception bu rëy lañ ko defar. Nabee ngi dégg dugg Medina ajjuma, mu nga dugg Medina ajjuma wetu 4 heures, 3 heures et demi jëm 4 heures. Xubaala ak si altine, toog fa talaata, fondement fa jàkkam ja bara di nettali, àllarba, alxemes, ajjuma ca njolloor mu takk pour rentrer ci biir capital ba. Sidi Haaji Malik ne na bul way yow mu la rubati jàllal badru, jàllal badru, jàllaak xàlla presque benn la. Jiim gu ñu tomb ci suuf mooy firi départ, bu fekkee dañu dindi tomb bi mooy firi arrivé. Xàlla ak jàlla, jàll bi Alaaji Malik ko luqee ji ci alquran luxa la, wala laa an kataba allahu alayhim jalaa la asaabahum fi dunya, fa la ko jëlee ci la wala ASR. Ma dem moo doon a jàllal badru yowmal aruba. Jullit jumaa ji jëkk xew ci lislaam mu ngi xew ci quatrième suuri rasulillahi ci Medina ca Nganga. Nekk na Makka 13 ans, islam di ñëw au fur et à mesure, julli jumaa bokku ci, koor bokku ci, jiyaar bokku ci, jullee niiw bokku ci, aj Makka bokku ci, yooyu yëpp Medina. Li mu jëkk recevoir ci Medina ci service mooy julli juma. Li mu fa jëkk recevoir ci alquran mooy Baqara. Alaaji Maalik ne jàll départ na, ñu ne moo sikku départ, mu ne albadru, ñu ne tur woowu miinuñu ko ci nabi ci sunna. Albadru mooy firi weer, weer wuy door a teru, xilaalu la ko arab di wax. Boo amee ñaari guddi ñu ko wax muhaq, soo amee fukk, 11 ñu di ko wax sëhru xamar. Su demee ba am 14 fan mooy tudde badru, mooy weer wi gën ci weer yi. Weer wudul woowu ñaari yëf dina ko dal, du complété, buy door a feeñ du complété, day yéeg di yokku ndànk ndànk, guddi 14 lay complété, dara du fel. Après 15 mu fel la commencé wàññi, 16 mu fel, 17 mu fel, 18 mu fel, 19 mu fel, ba 29 mu tolluwaatoon na woon ca premier riiraat. Donc le premier à 14 day yokku waaye fermeegul, 15 à 29 day wàññeeku, ba du rek la naan ñum, dara du fel, yëpp complet. Benn secret. Deuxième bi, weer wudul weer wow bi mu laata wallu, ki tax mu wallu lu xaw na noo rey muy lëndëm gi. Weer bu fi amulee 14 fan day suux te bër du set. Su suuxee te bër setul, bàyyi na noog lëndëm gi. Kon am na fu munu gaañ, parce que dafa fenk balaa jant bee fenk. 2 jours moo fi jëkk jant bi, balaa ngaa 8 heures mu suux, bàyyi la guddi gi yëpp di lëndëm. Deuxième jour mu fekk 7h30, 9 heures mu suux, bàyyi la ak lëndëm gi. Noonu laa def bër bu set mu fekk, waaye dina suux te lëndëm gi des fi. Ba mu commencé nag 14 fan, li ci des la ko dale 14 fan jëm suuf it kontar naa ko, day yéex a ñëw. Naam, bu ñëwee day résister ba bër set, waaye day yéex a ñëw. Balaa ñëw lëndëm gi xaw noo rey. 10 heures, 10h30, 11 heures lay fekk. Su fekkee nag dina surveiller lëndëm gi ba bër set, waaye way balaa ñëw bu ñu julee timis 7 heures mu fekk 10h30, 11 heures lëndëm gi xaw na noo rey. Fële itam naam teel naa ñu, waaye dafa gaaw a dem. Bu suuxee 9 heures bàyyi ñuy jëm fayaa xaw na noo rey. 14 rek lay fe la jant bi naan duut, mu ne tell di surveiller, di surveiller, di surveiller ba fajar ne tell xar mu door a suuf. Moo tax ñu tuddee njol Màkka noonu Badru. Wa bi xaylihi, wa bi xaylihi jalabal wara Wa ni man ajaaboo nayla xayra maraami. Wa bi xaylihi, wa bi xaylihi jalabal wara. Alaaji Maalik ngay wax wa jalaba propagande moom njool mag alwara mbindeef yépp ba sore leen ci ñaari arme, ñaari argument. Ñu ne ban a ban? Mu ne bi xaylihi, ca naaru góoram yu bari tey jàmbaar war ko, wa bi xayrihi ak alal ju bari ju mu nangoo joxe. Ñi def leen may ba ñu tiit tuub, ñii seen aliyu tiit tuub. Kon jalabal wara bi xaylihi wa jalaba baaluhum bi xayrihi. Am na gor yu wuy si nag te xaylu taxul, xayru taxul. Wali man ñeel na gor yi nga xam ne ajaaboo dañu wuy si volontairement min xayri xayli wala xayru nay la xayra maraam. Si Abi Bakar radiyallahu taala anhu ba muy commerce ca saam la génte weer wu daanu ci ëttam, mu sàngoog weer wi ci wenn weer ci benn mbaj. Xëy laaj ñu won ko benn labbe mu wettali ko gént ga. Labbe bi ne ko nu nga tudd? Mu ne ko Abdul Kahbati. Ababakar turam bi mu laata tuub Abdul Kahba, mujj gi nebee ko ni tuddal Abdullahi. Waaye Abu Bakrin du tur, Abu kinaaya la. Kinaaya day am ak laqab ak ismu, ismu alam ak kinaaya ak laqab. Ci naawu, ci grammaire, soo bëggee dàmbale ñett yooyu dangaa jiital ismu, laqabu nag ak kinaaya. Moo di maanaam Ibrahima Abo Omar Muhiddini. Ibrahima ay sama tur, Abo Omar mooy kinaaya, Muhiddini mooy laqab. Muhiddina Ibrahima Abo Omar naawu da koy bañ. Abo jooju gis nag ci arab tuddul noonu, Abo Taalib tuddul noonu, bàyyi Aliyu Abdu Manaaf la tudd. Abu Lahab tuddul noonu, Abdul Aziz la tudd. Abu Jahlin tuddul noonu, mu ngi tudd Amr ibn Izam. Abu Bakar tuddul noonu, mu ngi tudd Abdul Kaaba. Mu ne ko yaa gént gént gi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko foo dëkk? Mu ne ko Makk. Mu ne ko ni nga wax bu amee noonu, yonent dina judd ci seen jamono, yaay doon jaraaf. Ababacar dellu def commerce ba amee at door a ñibbi si Makk. Ñu yónni yonent bi ku kon bëggoon la nag bi mu laata tuub, fu na bi toog da daan toog di ko xool rek. Ba am bés yonent bi ne ko yow de toujours nga xulool ma, toujours nga farloo mais daan lu tere nga dugg ci diine ji. Mu ne ko ba ñu maa dugg, mais yonent dafa baaxoo wane mu'jiza, soo ma waroon mu'jizata kon dinaa tàbbi. Nabi ne ko Ababacar yaay laaj mu'jiza, gént ga nga géntoon ba ngay def commerce ci sa sënam ci dëkk sàngam lañ la ca wax doyu la. Mu ne ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah. Moo tax Alaaji Malik ne wali man ajaaboo min xayri xayli wala la xayru nayla xayra maraami. Du noonu sallallahu taala alayhi wa sallam. Alaaji Malik ne na ba mu toogee xubba xibba xubba xabba xabbaa xibbaa xubbaa bees na ko def ilintidaaf, dinañ ko def malaayin sërif, dinañ ko def bil mëddi, dinañ ko def bil xasri. Mu ngi mel ni duhaa ak duhaa i inistadaadi duhaa fi hubbi mawlidihi jasmu nawaawi, jasmu nawaa rek la waawi jooju insi Intibaaw la, buufal way wi la, parce que léeg-léeg nga gis araf bu yooy, araf bu yooyee nga bëgg ko employé, da nga koy ëf ni poftan mu funki fees palaasam. Moom la ñuy wax intibaaw, moom la ñuy wax duufal. Jës mu nawaay rek la woon, nawaa wi jooju Maodo bëgg a ërul bi fees place bi, mu ëf araf bi roof ko fi. Waaye dafa wax ne fi istidaadi wubbi, dafa wax ne inda istidaadi toxa fi hubbi mawlidi jasmu nawaawi bi hada xayru muktatim. Mu départ jàlla, départ na albadru bañ ne tëhë ma ansalna alayka alqur'ana li tasqa ma ansalna ila taskiratan liman yaxla tafsiran liman xalaqa al arda wa samawat al ula arrahman ala arshi istawa lahu ma fi samawat wa ma fi al ardi wa ma tahta shara wa in tajhar bi qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa allahu la ilaha illa huwa al asmaul husna. Baat boobu ñu ne badru, turu badru xamuñu ko. Ñu ne képp ku ne ne bi taaxa la tudd, taaxa mooy badru. Lu tax badru mooy weeru 14 fan, du noonu? Te ñaari araf la, taatank la ak alsaxeer. Taatank 9 la, alsaxeer 5 la, 5 plus 9 14. Kon mooy guddi gu am fukk ci weer wu am 14 guddi, moo tax ñuy ooye na bi badru. Kon jàll départ na. Ñu ne moo si ko départ, mu ne albadru sangama. Ñu ne kañ? Mu ne yow mal eurobati ba si àjjuma. Ba mu doxee bay romba sàkki bani omri, bani omri la jëkk fanaan ci xuba. Ñu ne nañu buddi bul ku mu war a dal ci yow, ñu ne ñaaw na ki fi mag tey chef de village nañ ko ko bàyyee. Alaaji Maalik ne booba chef de village baa ngi tudd Këlsoom. Këlsoom a ngi doon ni nguur ga ci bàyyam bu ñuy wax Hadmi. Hadmi moo jur Këlsoom. Këlsoom a présidé booba xuba. Néegam la ne bi jëkk fanaan ca bani Saalim, bani omri. Maodo ne ba mu ko dëjee ba ñu jàmm sante te mu génn di oo mbindaanam pour mu indil ko dara, daf na yaa najiya aati ma raaja. Najiya mooy turu mbindaan mi. Na cheikh indil ma li fi jëkk a pare. Naka la ne yaa najiya? Ab nabi dóor Ababacar ne ko nun kat mucc nañu, kuy daw ay aw ay ba fanaan ci kër goo xam ne mbindaan ma mucc lay firi, kon mucc nañu. Dégg nga turu mbindaan mi mucc la firi, kon mucc nañu. Mu defaat nag jeexal gañe googu, dugg gañe gu ñu wax Bani Salim. Juróom-ñaari penc nekkoon mi ba muy dugg Bani Salim la Jibril naaw na kar na ko borom bi ne diine ji boole na ci tey julli juma, ñaari rakka lay doon yu ñuy jàng ca kaw, mu ànd ak ñaari xutba. Alaaji Maalik ne nabi xaarul ba noppaliku, tabal yaa ngi tëgg, dafa yëkkati loxoom rek ñu ne teg, mu ne nuus xas baa, mu fukk ñaari tànk yi, mu ne rijj digg ginnaaw gi, mu cëppeelu, mu fab tànk bi day jot bi sëpp ci càmmoñ bi, dal di santaane ñu sàppe. Ci Alaaji Maalik ne yow mu ne robati yàlla départ na albadru Mustafa. Ñu ne kañ? Mu ne yow mu ne robati ba si ajjuma tudrukuhu dapantal nañ kook salaataha jullik ajjuma wa ataaha mu dal di ko indi xayra muxtatami du moo aji waay. Ñu ne moo Maodo fu mu julee? Mu ne la daa bani um Salim fi haawina kulluha fi miatin haawina kulluha. Alaaji Malik ne na ajjuma ji ñu jëkk julli ci juma ci xeetu Moustapha mooy ñeenteeli fan nganu nabi, mu ngi ko jullee ci geño gu ñuy wax Bani Salim, mu ngi ko jullee ci xur wa xam naa turam, mu ngi ko jullee xur wu ñuy wax raa noo naa yi, raa noo naa i ci la ko jullee. Jàkk ji mu ko jullee xam naa ëtër ba fi masjidin xadri nafsi xad du'iyat xubay bi tasqiru xibbi saayil iqtanami, ñuy 100 personnes mu dox ci seen kanam julli juma sëlmal, tabale yi tëgg, mu rentré 4 heures mois na ba juma ji dellu si bañ julliwaatee bañ contrôlé nit ñi 40 personnes lañu. Kër yaa ngee laaj ne l'islam dafa war a yokku, première juma 100 personnes, deuxième 40, lu wàññi nit ñi? Ñu ne première juma ji dafa fekk muy réception banlieue bi seetaan si, ba réception ba passé banlieue yëpp ñibbi, recette dëkk ba ñu ànd ak ne bi julli julli jaar ñaar ñu songo ko nag, tabala yi tëgg, gileem gi tem, Jibril soppeeku nit di commandant d'arme, nit ñi gisuñ ko waaye mu ngi taxaw ci kanami xaswa.
Yor benn bâton wurus di ko tël, di ko tël. Chef de village bu génn ne nuus tàkk gileemi nabi, am loo ko wax. Alaaji Maalik ne nabi ku mënoon a war la dina lang ba tolloog sa nopp, am lu mu la tontu, nga ne yalax nos bi dellu ci lang gi. Ma daawa man marra minhum xaayiloona loo alixil asa talqa xayral amni wal adami. Ma daa njool ma wéy na côté ndeyjoor, côté càmmoñ, tëbal yaa ngi tëgg. Mu romb bànni xomri, ñu ne kii gën ci nit ñi, bu leen sàggan mu romb penc mi ñu di ko jëggaani, bu mu dem mbot na yem ci déem. Chef de village ba Farwata la tuddoon, moo na yoxat ca lang nga téye ca nos ba ne ko aliqil asa talqa xayral amni wal adami. Na bi langaan ba tolloog nopp bi ne ko maamuratun saatu usrin zawi moo tusami, mu ne ko yaax dellu ci lang gi, tabala yi tëgg. Mu roof nag bànni bayaadata, bànni bayaadata Usayroo doon seen seex, mu dogale ko ni nuus tarkaka ne ko alixil asa talqa xayral amni wal adami. Fii la gor yi dëkk, ñaam alal fii la ñu dëkk, bu ñu wax mi dina noo tax wàccal, boo wàccee tey nga gis ñu la dégg alal jàngi, bakkan yaa ngi ku talal loxo jëm ci yow ñu dox. Nabi la ngaan ne ko fii maamura saatul usni sawi moo tusami. Alaaji maa ne baat boobu rek la nabi traversé juróom benn penc yi. Baat bi mooy lan? Ñi koy dogale dañ ko naan aliqil ala talqa xayral amni wal idami. Arab dañoo am habitude, booy voyagé da ngaa yor ya, bu la nit toppee siiwal la dëkk bi ngay jëm dina ko xam. Mu ngi koy xamee boo jubee dëkk bi da ngay sànni yet bi, mais boo jubee dëkk bi téye yet bi foog nga bulu lépp. Ñuy def nag buñ la bëggee dalal ne la sànnil sa yet, sànnil sa yetu voyagé ma dalal la, loolu lay firi. Waaw, ku ñëw rek ne ko alixil asa, sànnil yet bi, mi dina fee tax ñuy wax de. Nabi la ngaan ne ko ci commandement la gileem gi ne bàyyil nos bi, bàyyil, bàyyil sa bi moom, sa bi moom rayu mootu sami. Jibril jiitu rek di def ni loxo bi. Alaaji Maalik ne min ajli zalika qad arqa simaama laha ata tanawwaqa, tatanawwaqa la woon ñaari taa yi diis. Maodo teggi benn bi ndax wama bi taa ay nib tudi qad yuxtasar fii ala taaka tabayunul xabar. Borom Ibnu Malik nee na bépp feel joo xam ne taatoombe ci jiitu, taatoombe nga employé ci beneen, sooy lakk mën ngaa bàyyi benn taatoombe ngay wéeg ba ca des. Min ajli salika, ngir tontam lu sax dàkk, loolu sax dàkk. Mu tontu ko Jóob, tontu ko Naabo, tontu ko Ibrahima, la nit ñi xam ne dëgg la ci moom. Alaaji Malik ne min ajli zalika, ngir tonton lu sax dàkk loolu, xat arxaa moo tax ñu libéré ni simaama taakaga laa ñeel giléem. Waa ji ne bi ne bii dugg Medina, manto bu son la sol, mu ngi tañ laayoo kaala gu gel ferenkalaay ci kaw giléem gi, moo dàqoon nag ci li Yàlla bind. Ku rafet la woon, kawar gu bari la amoon, daan na léttu sax léeg-léeg it mu jaratu bàyyi noonu. Waaye saaba yi ne nañu Moustapha balaa rafet dëgg léttu ñaar ñaar ba ñaari létt yi seq nopp bi, nopp bi folote tuuti xonq coy, kawar gi ñuul, loos luy niroog loosu satal ak wurus. Lahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi kamiskaatin fiha misbaahun al misbaahu fi sujaajatin sujaajatu kaannahaa kawkabun durriyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuuna laa sharqiyyatin wala garbiyyatin yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun alaa nuurin yahdi llaahu li nuurihi man yashaa.
Wa mubashiran wa nasiran li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asilan. Def leen ni loxoy waay. Waaw waaw waaw. Wa tilka alqura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna li muhlikihim maw'ida. Waaw.